جاورت بالفرقان ربي المعين، ملكت نفسي وزهزهت اللعين.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, Yàlla mi yeyoo sant te sant boo xam njëkk kenn di ko sant, di ko cant cant gu mat, di julli di sëlmal ci ki Yàlla tànn ak ñoñam ak i saxaabaam ak mboolem ko Yàlla tànn rek. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nu yóbbu islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte rek fas yéene ànd ak yéen ci xasiide gi sëñ bi tënkee bi yow mi tarwiya. Xasiide googu lañ fas yéene ànd ak yéen. Xasiide googu nga xam ne fukki bayit la ak ñaar, 12 vers, fukki bayit la ak ñaar, fukki bayit la ak ñaar. Sëñ bi tënkee ko bi yow mi tarwiya. Sëñ bi def ko ci baxru rajas, mu doon xasiida goo xam ne ginnaaw géej gi la ko sëñ bi def. Ci xasiida yi ginnaaw géej gi la, xasiida yi nga xam ne ginnaaw xama sahidna bi karamin la, xasiida yooyu nga xam ne sëñ Tuubaa nee na ci lu dogu kawe na lu dul alxuraan ak xadis, te barke bu mag bu rëy nekk na ci boo xam ne nekkul ci taarif yi ko jiitu. Te ko bëgg jariñu àddina ak alaaxira na farlu ci xasiida yooyu ma bind ginnaaw géej gi. Bi yow mi tarwiya gi ci xasida yooyu la bokk. Sëñ bi tënkee ko bi yow mi tarwiya. Yow mu tarwiya woowu sëñ bi tënkee ko nag mooy lan ak lu tax ñu tuddee ko yow mu tarwiya? Yow mu tarwiya mooy juróom-ñetteelu fan ci weeru tabaski. Weeru tabaski bu teroo juróom-ñetteelu fan ba moom la ñuy tuddee yow mu tarwiya. Lu tax ñu tuddee ko ko? Ay wax am na ci lu tax ñu tuddee ko yow mu tarwiya. Am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne ndax bis boobu nit ñi ci leen daan wut ndox, ci leen daan wut ndox mu ñu yóbbaale Mina googu, ndax boobu amutoon ndox, ak Xarafaat ak Mustalifa, ci leen daan wut ndox, ndax booba ndox amutoon. Moo tax ñu tuddee ko yow mu tarwiya. Waaw, mooy juróom-ñetteelu fan ci weeru tabaski bi, moom la ñuy tuddee yow mu tarwiya. Nga xam ne ci bis boobu la ñiy aji jubali Mina, nga xam ne danañ fa julli juróomi julli: tusbaar juróomi seel fan ba, takkusaan ja, timis ja, gee ja, ak fajaruk juróom-ñeenteelu fan ba di fajaruk bisu Arafa. Nga xam ne ojaaje dañ ko fay julli, julli ci ñeenti rakka dañ koy wàññi def ko ñaar ñaar rakka. Tusbaar ñaar rakka dañ koy julli, takkusaan ñaar rakka, gee ñaari rakka. Kon bis boobu ñi aj di dem Mina war fa yendu bis boobu, fanaan fa guddik juróom-ñeenteel ba, mooy yow mu tarwiya. Lu tax ñu tuddee ko yow mu tarwiya? Wax naa ko sànq, junj naa ko. Ñi aji ci lañ daan wut ab yóbbal ci ndox. Loolu nag mooy ba ci bu yàgg ba nga xam ne booba Mina ak foofa ndox jàpp ne wu fa ni mu fa jàpp ne, bu ko defee at bu ne di lijjante ndox moo yóbbaale foofu. Moo tax ñu tuddeewoon ko yow mu tarwiya, ndax barab yooyu ci bu njëkk ndox dafaa jafe woon, ñu daan wut nag seen yóbbal ci ndox ci bis boobu. Am na ñu wax ne tamit li tax ñu tuddee ko yow mu tarwiya mooy bis boobu ci la yont Yàlla Ibrahima alayhi salaam Gént ñu digal ko mu rey doomam Ismaayil alayhi salaam. Moo tax bi mu ko géntee ci guddik juróom-ñetteelu fan ba, te mooy guddik laylatu tarwiya, ba mu xëyee nag di bisub yow mu tarwiya nag, mu gént lu ne ko sunu borom dalaa digal nga rey sa doom. Mu xëy suba nag di xalaat ci loolu, di xalaat ci loolu ba ngoon jot, ndax lii moom ci Yàlla la jógee wala ci seytaane. Nee nañ bis boobu lañ ko tuddee yow mu tarwiya. Kon bis boobu wax naa ne bis boobu ci la ujaaj yi daan wut ndox ak yóbbal jëm nag Mina. Mina googu nga xam dañ fa def tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, ba julliwaat fa fajarug fukkeel ba. Kon sunna la ci ki xaj mu dem Mina ci yor-yor bi, nga xam ne tisbaar dana ko fekk, tàkkusaan, timis, gee. Julli ñeenti rakkaay da koy wàññi def ko ñaar. Fanaan guddi googu, guddi laylatu Arafa, ñu fanaan Mina. Buñ jullee suba ba noppi nag ci lañuy jëm Arafa. Bis bii di yawmu tarwiya, ki doon def aju tamatta, xam nga aj ñetti xeej la: xiraan, ifraat, tamattu. Xiraan day boole aj ak umra ci jëf ji. Ifraat ki koy aj day aj ba noppi soog a umra. Tamattu nag ki koy def day umra moom itam aj. Su umra ba noppi moom mi def tamattu, yére armalam yooyu da koy dindi. Su bisub juróom-ñetteel fan bi ñëwee nag, te mooy yawmu tarwiya, ci lay salaat mbubb armalam boobu nag, yéene aj nag, daal di dem nag Mina, jullee fa tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, fanaan fa, julli fa fajarug bisu Arafa. Kon loolu mooy yawmu tarwiya. Loolu mooy bis bi nga xam ne mooy yawmu tarwiya, te sëñ bi tënkee ko xasiida gi di bi yawmi tarwiya. Xasiida gi nag wax naa ne ginnaaw géej gi la. Wax naa le sëñ bi mi ngi ko tënkee bi yawmi tarwiya ci bisub juróom-ñetteelu fan Tabaski. Wax naa le tax ñu tuddee ko. Wax naa ne sëñ bi Bahru Rajas la ko way. Waaye li tax a jóg xasiida gi mooy at tahaddusu bi ni'ami, sant xéewal ci wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Loolu moo ko tax a jóg. Moo tax sëñ bi tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonante bi ak i ñoñam ak i saxaabaam, sëlmal ci moom ak sëlmal, ne sun borom teral na ma ci bisub juróom-ñetteelu fanu tabaski, wa akramani bi yawmi tarbiya. Loolu moo nekk ci tarjumaan ji njëkk ja. Moo tax bu xasida gi jeexee mu ne wa bi kulli yawmin qablahu wa ba'dahu, Yàlla teral na ma ci bisu juróom-ñetteelu fanu tabaski ak bépp bis bi ko jiitu ak bépp bés bu ne ci ginnaaw juróom-ñetteelu fanu tabaski. Yàlla teral na ma ci lépp lu ma tànnal ci njariñal àddina ak àllaaxira. Wa bi kulli maxtaarahu min manaafihi dunya wal axirati. Te nag teraanga jooju bila makrin, amul pexe, amul waru, amul joyu, amul gàkk-gàkk, amul nax-nax ci man wala di sama diggante kenn. Te teraanga jooju Yàlla du ko rikk mukk faw. Wa bi kulli yawmin qablahu wa ba'dahu wa bi kulli maxtaarahu min manaafihi dunya wal axirati bila makrin wala xururin wala istidraajin wala aafatin wala kadarin fiya wala bayni wa bayna ahadin abadan wala salabin abadan, amin ya rabbal alamin. Kon mi ngi noonu. Loolu mooy tarjumaan ju njëkk ji ak ju mujj ji. Kon wa akramani, teral na ma bi yow mi tarwiya ci bisu juróomi téléphone tabaski. Moo tax bi yow mi tarwiya la tënkee xasida gi, waaye la ko jiitu nag mooy wa akramani, teraanga jooju. Kon sëñ bi day sant sun borom. Bokk na ci la may sant nag di ko tudd fii, nee na barke bis yi ak weer yi jariñ na sama dund man sëñ Tuubaa, laabal ko. Bis yëpp seen barke, weer yëpp seen barke, jariñ na sama dund te laabal na ko.
Te xam nga bis yi ak weer yi ñooy former at yi, at yi ñooy former dund gi. Kon gis nga bis ak weer ñooy former at yi, te at mi nag mooy indi umru, mooy dund gi. Kon barke bis yi ak weer yi jariñ na sama dund man Sëñ Tuubaa, te ànd ak laabal ko nag. Yaqsiduni bi kulli yawmin xayrin, bis bu ne xéewal yiw moo may jublu. Gis nga baatub yaqsiduni fi'lul mudaari la ko def, ad dallatu ala dawaami wal istimraari. Bis bu jot lu baax rek moo may bonheur rek, yiw rek moo may jublu. Te nag wali siwaa nax wi yu saaqu dayru, moo tax lor jamono ju ne saa su ne day jublu keneen kurul man. Kon bis bu ne moo tax Sëñ Tuubaa bis bu ne di gàccaal démbam, ndax bisam bu ne da koy jublu ànd ak yiw. Te xayru gi da ko def nakira, mooy bépp xeetu yiw rek bu mën a doon dugg na ci baatub xayru bii. Gis nga at dayru nag mu def ko alif ak laam, at dayru mu def ko alif ak laam, xayru gi mu def ko nakira. Kon mbooleem lu baax lépp, mbooleem yiw yépp da koy jublu bis bu ne. Moo tax lépp luy waral nax-nax, Sëñ Tuubaa nee na sun borom dàq na ko mu jëm ci keneen ku dul man. Te nag man Sëñ Tuubaa bisrul xadaa wal xadar moo may jublu, mbégteem alxadaa ak xadar moo may jublu man Sëñ Tuubaa. Alxadaa wal xadaru, man Sëñ Tuubaa loolu rek moo may jublu. Alxadaa wal xadar. Lan mooy alxadaa bi tax sëñ bi ne daf koy jublu ak xadar? Am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne baatub alxadaa ak alxadar ñoo bokk benn maana. Am na ñu wax ne bokkuñu benn maana, wute nañ. Am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne baatub alxadaa ak alxadar bu ñu dendee, bu ñu tàqale ko bokk maana, waaye buñ leen boolee, buñ sosaloo, seen maanaa yi day wuute. Comme fii sëñ bi da koy indi ñu sosaloo, kon maanaa bi day wuute. Bisrul xadaa wal xadar, am na ñu ne benn la, am na ñu ne du benn, am na ñu ne buñ àndee sosaloo seen maanaa yi du bokk, waaye buñ tàqali ko kenn fee kenn fee seen maanaa doon benn. Kon sëñ bi nee na daal bisrul xadaa ak xadar moom moo koy jublu. Wallat li xayri jaalibaatul qadari wan xaadali bisrul xadaa wal xadari. Lépp luy waral nax-nax, lépp luy bijj ay nax-nax, sun borom dàq na ko mu jëm ci keneen ku du man. Waaye nag mbégtem alxadaa wal xadar loolu jublu si na ma. Wax naa la sànq li borom xam-xam yi wax ci alxadaa wal xadar. Nee nañ inna alxadaa wal xadara mutabaayinaani in ittamaa wa mutaraadifaani in tafarraqa. Am na ci borom xam-xam yi ñu wax loolu ne in ittamaxata iftaraxata wa in iftaraxata ittamahata. Ñaari baat yii bu fekkee dañoo sosaloo dend, seen maxnaa day wute, waaye buñ tàqale ko di benn maxnaa. Fii nag sëñ bi da ko boole bisrul xadaa wal xadar. Kon xadarullahi fa huwa saamilun lil xadaa. Bu ñu waxee xadarullahi mooy xadaaullahi ni sun borom dogal. Waaye nag bu fekkee dañoo sosaloo nag, fa li kulli waaxidin minhuma maxnaa, ku ne ci ñoom am nga sa maxnaa bopp. Kon fii bu ci ne daa am maanaa boppam muy alxadaa ak alxadar, ndax sëriñ bi da leen a sësale. Su ma bañutoon a guddal danaa ci ñëw ci lu yaatu, ci lu sàqali ko. Su ma bañutoon a guddal danaa ci indi lu bare bare, waaye rek li ma junj rek doy na ñu xam ne daal ñaari baat yi Bu ñu tàqalikoo di benn, waaye bu ñu bennoo sës, kenn ku ne yor sa maxnaa bopp. Fii nag sëñ bi da leen a sësale. Kon wax ne bisrul xadaa day wom day daf maa jublu man sëñ Tuubaa, waaye bisrul xadar moom itam man sëñ Tuubaa daf maa jublu. Teg ce ne ce la muy sante sun borom cantuk taxaddusu bi nixmati ci xasiidak bi yow mi tarwiya. Yàlla far na balaa yi, Yàlla far na coono yi, fitna yëpp Yàlla faral na ma ko lu njëkk tey jii nii di njëkk bisub 8 fan ci Tabaski. Yàlla bi nga xam ne mooy baasitul matuun, Yàlla jox na ma alquran, jox na ma xadis. Yàlla moomu nga xam ne man saana nii an durri kulli di xaduus, Yàlla mi nga xam ne mooma ñoŋal walif képp koo xam ne xuduus nga, képp koo xam ne borom sosu nga. Xuduus mooy wujudu shay'i ba'da adamihi. Képp koo xam ne am nga ay jamono nekk woon, existe woon, nga toog ba jëmi jamono nga existé, te sa ginnaaw existence boobu non existence dana ci topp. Kookee ku mën a doon rek Yàlla ñoŋal la ma walif sa lor. Kon mbindeef la bëgg a wax rek, képp kuy mbindeef nga xam ne da nga am na ay jamono existe woo ba mu neex Yàlla nga existé, te sa ginnaaw existence boobu non existence dana ci topp, kookee ku mën a doon sa lor Yàlla ñoŋal na ma ko. Kon Sëñ Tuubaa kenn mënu koo lor. Ilaya awsalal kitaaba wal hadis man saana ni an durri kulli di xudus. Tawxiid ju bat sëkk nga ji. Képp ku dul Yàlla rek da ngaa sosu, da ngaa la jiitu sag nekk non existence la koo jiitu, te ginnaaw ba nga nekkee non existence dana ci topp. Yàlla rek mooy xadiimun maa lahu bidaaya, Yàlla mooy aji njëkk ji nga xam ne amul fu mu tàmbali, mooy borom des yi nga xam ne amul fu mu yem. Allahu akbar. Ku dul Yàlla rek da ngaa sosu, am nga foo tàmbalee, am nga foo yem. Am nay jamono nekkoo woon, ginnaaw ba nga nekkee am nay jamono dootoo nekk. Kon képp koo xam ne noonu nga mel, Yàlla ñoŋal na ma, aar na ma wëlif sa lor. Moo tax ba ma nekkee ci njëkk may bind xasida gi, ba ma nekkee ci ahlul kitaab, te mooy ci géej gi. Ahlul kitaab mooy ñu Yàlla jox téere yi, muy nasaraan yi ak yahuud yi. Ba ma nekkee fa ñoom ci njëkk, lu dul Alxuraan ak xadis ak la banqaasoo ci Alxuraan ak xadis jublu moo man sëñ Tuubaa. La ma musal nag man sëñ Tuubaa ci murtad, musal ma ci deng-deng, mooy liggéeyal yonent bi nga xam ne mooy borom dëgg gi, yonent bi nga xam ne moo fi jëlee aw nar. Allahu akbar. Yëpp sëñ Tuubaa da koy wax ngir sant Yàlla. Wa amma bi nixmati rabbika fa hadis ci xasiida bi yawmi tarwiya. Nee na Yàlla dàq na saytaane mbindeef yi ñu jëm ci keneen ku du man. Yàlla moom nga xam ne moo ma àggale ci moom ci barke bi yonent bi nga xam ne mooy uznu xayri, nga xam ne noppam bi lu baax rek lay dégg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax jëmale naa ba ma nekkee ci yéefar ya, jëmale naa mbam moo xam ne nii dama ko jëmale ñeel ki nga xam ne moo ma fegal yéefar ya te moo ma desal di ma leen tàggatal. Maa ngi sant Yàlla cantuk taxaddusu bi nixmati, ndax yaquudu lil ajra bila misaani. Yàlla daf may jox sama pay te du ko man, te du ko peese. Waaw, pay gu bare bari, yool bu bare bari boo xam ne duñ ko peese. Man kan koo kan la nag ku lay jëmaleel yool boo xam ne du kenn xamul nu mu toll ndax du lu ñuy peese. Man junduhu xat sarrahum misaani, kooku mooy ki nga xam ne ab armeem, wa maa yaxlamu junuuda rabbika illaa huwa, te Yàlla ab armeem kenn xamul nu mu toll ci bari waay ak doyaay. Waaye sëñ Tuubaa nee na armeb Yàlla bi xat sarrahum xatuk taxqiiq la, ci lu amul benn werante, ci lu amul benn sikk sàkka. Sama màndexe yii, sama xasiide yii ma peese màndexe ko da leen a bégloo. Allahu akbar. Nekke jundullahi wa inna jundana lahumul xaaliboon wa maa yaxlamu junuuda rabbika illaa huwa. Nekke ñoom xasiide yi da leen di bégloo, xasiide yi mbégteem jundullahi lañ. Man junduhu xat sarrahum misaani, Yaquudu lil ajra bila misaani man junduhu xat sarrahum misaani. Jinaasa taam bu neex la Sëñ Tuubaa def ci ñaari baatu misaan yooyu. Yaquudu lil ajra bila misaani man junduhu xat sarrahum misaani. Ñaari misaan yooyu bokkuñu li ñuy firi. Moo tax mu ne ahlu badri ñi nga xam ne ay gaynde lañ, ñoom kat màbb nañ tabaxu lor bi sama ñi ma iñaane tabaxoon. Waa ahlu badri moom màbb nañ tabax boobu. Moo tax tuusulul ayaama ka zuhuri ab xaamunan wa afdalu tathiri. Moo tax bis yi ak weer yi dañ may jottali xéewal gi gën a des, ab xaamunan ak afdal tathir, ak gën gi purification, gën gi laab. Bis yi ak weer yi dañ ma koy indil. Allahu akbar. Xam naa bi yow mu tarwiya moom ñi aj ña nga nekk Mina, xam naa moo sëñ bi indi ab xamuna. Kon gis nga xasiida gi mi ngi nii, xasiida ak at-tahaddusu bi ni'mati rek képp dong moo ko tax a jug, tudd ay xéewal yi ko sun borom defal mu di ko ci sant, ak it di wax ne sun borom da koo teral ci bisub yow mu tarwiya, te mooy juróom-ñetteelu fanu Tabaski. Allahu akbar. Boo demee ca wakaane xaqan, boo demee ca wala xadd karam naa, ma ngi fay tudd bayit wu yéeme ci yow mu tarwiya, waaye dama koy junj noonu rek ndax maa ngi bëgg a guddal. Waaye ku dem ci wala xadd karam naa dana fekk sëñ bi tudd yow mu tarwiya woowu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.